Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, programme bi nga xamante ni tàmbali woon nañ ko fi, di ci ànd ak Cheikh Oustaz Omar Mbaye xafidahullah, ci téere bu am solo bii nga xamante ni moom la Cheikhana docteur Mouhamed Ahmad Lo xafidahullah bind. Te bi mu ko bindeeg léegi daanaka jege na 33 ans, waaye ba léegi coow li mi ngi des di wéy di xambin fii ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu bari ci sufiyanke yi, nitu tarixa yi, di wax naan docteur Mouhamed Ahmad Lo xafidahullah dafa saaga ci biir téere bi mag ñeeg xasteeg yu aju yu ci aju. Mu nekk ay tuuma yoo xamante ni dafa bari lool, moo tax ñu nekk di càmbar téere bi. Kon tey moom mooy suñu juróomeeli jotaay, suñu juróomeeli jotaay, incha allahu taala. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran. Xam naa dina baax ci képp koo xamante da ngay dund alxuraan ak sunna, ak koo xamante ni dundoo ko sax, waaye da nga doon dem ak di dégg diabolisation yi nga xamante nit ñi ñoom ñoo koy def. Su ko defee lii nii boo ko dégloo mu nekk ibra ci yow.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikri suufi. Tey nag ñu ngi si al mabxathu thalith, di lamxatun an ruwaadi madrasati alxululi wal ittixaad maa namadija min fikrihim fi hada al baab. Di buntu boo xam ne li muy gëstu mooy kàngam yi nga xam ne ñoo doon jiite li nga xam ne wala ñoo ca gën a fés di école bi nga xam ne mooy école xulul ak littihaad, ak it nag di jàngat dara ci seeni xalaat. Kon mabxas bi da leen a bëgg a tarjama, maanaam jàngat seen dundu. Niki noonu it mu indi lenn ci seeni xalaat. Kon ba léegi ñu ngi si page bi nga xam ne mooy 482, si foofu lañ nekk. Mabxas boobu buñ ko bëggoon a tënk mooy borom téere bi daa jublu pour rotal ci ñenn ci ñi nga xam ne dañ doon woo nit ñi di leen jëmale ci xalaat yi nga xam ne mooy xulul ak littihaad ak waxdatul wujud, nga xam ne ay pas-pas la yoo xam ne yu yàqu la. Ñaareel bi, tànn ay jëmmu yoo xam ne yu xaw a takk tuuti lay doon, waaye jëmm yi dañuy wuute jamono. Loola sax dana indiwaale ñu tànn ay jëmm yoo xam ne dañuy dund ci jamono yi nga xam ne moom la ñuy dund, nga xam ne sax nekkuñu ñoo xam ne ñu yàgg lañ. Waaye buntu bi it day jàngale ak leeral wane ne tànn googu ñuy tànn jëmm yooyu pour jàngat seen dund ak wane ne ñoom ñooy kàngam yi nga xam ne ñoo jiite xalaat yi di waxdatul wujud ak xulul ak littihaad, nekkul xuloo ak aw nit woo xam ne jàll nañu, nekkatuñu fi.
Déedéet, waaye jàngat ay xalaat la. Xam nga ñaari bokkuñ. Jàngat ay xalaat bokkut ak xuloo ak aw nit woo xam ne dund nañ fi, paase nañ fi, ndax loolu moom solo si bariwut. Waaye li bari solo mooy xalaat yi ñu fi bàyyi, am ay nit ñoo xam ne ñëw nañ seen gannaaw, gën a développé xalaat yooyu, gën koo tasaare, gën koo dundal, gën koo dekkal. Kon xalaat yooyu kat waree su koo bàyyi noonu rek, ñàkk koo jàngat. Ñeenteel tomb bi mooy jàngat xalaat yi, solo si nga xam ne moom la am. Cheikh bi tënk ko ci ñetti tomb. Bi si njëkk mooy anna radda ala alfikri wa munaqashatihi raddun ala kulli man yactaniqu hada alfikra qadiman wa xadithan. Mooy ne tontu xalaat yooyu aju ci waxdatul wujud ak xulul ak littihaad ak fexe discuter ko, loola kat tontu la ci képp koo xam ne ñëw na gannaaw ñee ak ñoom ñi nga xam ne ñoo fi indi woon xalaat yi. Loolu tontu la si ñoom. Képp ku gëmati xalaat yi ci gannaaw ñii ak ñoom ñi nga xam ne ñoo fi ji xalaat yi jëmbat ko, loolu day nekk ak tontu ci ñoom ñëpp. Kon loolu lu am solo la, ëpp nay sàggane. Ñaareel bi, anna man tamassaka bi fikri almutaqaddimina min almutaaxirin innama utu min qibali liqtinaaci bi fikri ulaika la bi ashxaasihim. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci xalaati ñooñu nga xam ne ñoom ñoo jiitu di kàngam yooyu nga xam ne ñoo tasaare xulool ak littihaad di ko jëmbat, ñi leen ci topp ci ñi nga xam ne ñu mujj ñi lañ, dañoo doyloo seeni xalaat, xalaati kàngam yooyu, mais nekkul ne seeni jëmmu lañu doyloo, mais seen xalaat lañ doyloo. Kon nag fa laallahu mata tabayyana lahum butlaanu tilka al afkaar wal aqaid allati qallafuha kaana dalika aqrab alturuqi ila ictirafihim bilxata'i wal awdati ila alxaq. Kon li ñu séntu mooy waxtu wu ñu discuter xalaat yi, bu dëgg leeree ci ne xalaat yooyu kat ay xalaat la ak i pas-pas yoo xam ne yu yàqu la, yu wérut la, loola amaana mu tax ñooña delluwaat gannaaw, daa di muraajaa seen bopp, daa di xam ne kat xalaat yi moom ay xalaat la yoo xam ne njuumte la. Ñetteel bi, anna munaqashata alfikri min xaytu huwa fikrun saqimun wa mu'taqadun fasid tuxrijuna min matahati alxukmi ala muayyanin la nadri alxaalu allati maata alayha. Nee na discuter xalaat ci jàpp ne xalaat la boo xam ne daa wérut, pas-pas la boo xam ne dafa yàqu, loola daf ñuy génne ci ñuy taxaw sa si jenn jëmmu di discuter ay mbiram moom jëmmu jooja, te xamuñu la nga xam ne si la faatu. Lii nag mu ngi bokk ci palaas yi gën a am solo ci téere bi ak leeral doxini ki nga xam ne moom mooy muallif bi, baaxis bi, di borom téere bi. Toujours rek day leeral ni muy doxee, ndax boo seetloo jëmm ji nga xam ne dafa ñëw daa di wax ay waxam, wax yooyu doon wax yoo xam ne daa juyoo ak shariatul islam, ñaar moo am. Benn, ñu ñëw taxaw si jëmm ji ci boppam di wax ci moom guddeeg bëccëg, amaana jëmm jooju kat tuub na ci pas-pas yooyu mu tasaare laata muy faatu. Est-ce que kon taxaw ci jëmmam ji di ci wax guddeeg bëccëg, ndax loolu bari na njëriñ? Tontu bi mooy déedéet, loolu bariwul njëriñ. Waaye bu fekkee dañoo ñëw ci xalaat bi nga xam ne ñi ñëw gannaawam ñu si bari jëmmam ji yitteelut leen, mais ay xalaatam moo leen yitteel, ñu discuter xalaat boobu, loola moo ëpp solo fuuf ñuy discuter mbiri jëmmu ji. Te borom téere bi noonu lay doxee ci téereem bi. Moo tax mu ne yaqulu cheikhul islam fi maaradi raddihi ala littihaadiyin, mu ne cheikhul islam Ibnu Taymiya bi muy tontu ñi nga xam ne ñoo gëm waxdatul wujud, te loolu mooy doxinu ahlu sunnati wal jamaa, dafa wax ne wal maqsuudu huna raddu hadihi al aqwal.
Nee na li ñu jublu fii mooy delloo wax yi, discuter xalaat yi nga xam ne moom la ñuy amee. Wa bayaanul huda wa dalal, wa bayaanil huda wa dalal, ak leeral njub ak réer. Mu ne wa amma tawbatu man qaalaha wa mawtuhu ala al islam fa hada yarjicu ila al maliki al allaam. Mu ne tuubi ki nga xam ne moom moo wax wax ji nag, ak ndax ci lislaam la faatu wala faatuwul ci lislaam, nee na loolu day dellu ci buur bi nga xam ne moo xam, mooy xam àkkoon, nga xam ne dara ump ko subhanahu wa taala. Mu ne fa inna Allaha yaqbalu tawbata an ibadi, Yàlla de danay nangu tuub ci ay jaamam, wa yaafu an sayi'aat, day jéggale ñaawteef yi. Wa min almumkinaati annahu qad taaba jullu ashaabi hadihi almaqalat. Mu ne te itam nag lu mën a nekk la ne ñi nga xam ne ñoo amee façon xalaat yu mel nii, mën na nekk ne tuub nañ, te su dee tuub nañ niñ ko xamee, wallahu taala gaafiru danb, Yàlla mooy jéggale bàkkaar, wa qaabilu tawbi, mooy nangu tuub, shadidul iqaab, mooy ki tar mbugal. Mu ne mu daadi ne moom Ibnu Taymiya, mu ne wa danbu wa in azuma wal kufru wa in galuda wa jasim fa inna tawbata tamxu dalika kulli. Nee na bàkkaar lu mu rëy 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 ak lu mu màgg màgg màgg, lii nga xam ne mooy tuub mën na koy effacer, mën na koy faritam ba nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koy jéggal boromam. Kon cheikh bi mu ngi toxal loolu ci kii nga xam ne mooy cheikh al islam Ibnu Taymiya, wane ne ahlu sunnati wal jamaa jëmmi nit ñi nga xam ne dañoo wuuteeg ñoom yitteelul leen, waaye li leen yitteel mooy wax ya nga xam ne dañ koo wax te doon wax yoo xam ne dafa juyoo ak lii nga xam ne moom mooy shariatul islam. Mu ne nag ànd ak loolu yëpp nag, ànd ak loolu yëpp du tere ñu tudd àtte yi nga xam ne ahlu sunnati wal jamaa tudd nañ ko ci lenn ci ay jëmm ci ñi nga xam ne dañoo jaar yoonu réer. Ndax kat nag ne jëmm yi amaluñ ñu solo rek du tax itam bu fekkee ne ahlu sunnati wal jamaa dañoo dogu ci réeru ab waay ci way réer yi, ñu ne ah kon jarul ñu koy tudd, nañ rotal xalaatam rek. Ah kay danañ ko tudd, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tudd dañoo wax si ñoom ci xam-xam boo xam ne bu doy la ak gëstu boo xam ne bu yaatu la, moo xam ñi nga xam ne dañ leen a jam wala ñi nga xam ne dañ leen a tagg, wax si ñoom ay wax yoo xam ne yu baax la. Te itam nag wax jooju du tere itam nag ñi nga xam ne dañu dund ak ñun tey wéer seen bopp di askane seen bopp waa bidaa, ñooñu it faaw tam ñu dañ si ñoom ba seet wecc nag. Ndax fa inna al intisaaba ila al mashhurina bi dalalati wal gawaayati dalalatun fi xaddi daatiha. Nee na ndax askanoo ci ñi nga xam ne dañoo réer jaar yoon woo xam ne wu dëng la, loola ci boppam ak réer la. Ni ki nga xamee ne askanoo ci sunna, ci ahlu sunnati wal jamaa, la muy wane moo yéene boo xam ne boroom yéeneem rafet na ko ak mucc goo xam ne ab pas-pasam mucc na ko. Kon loolu mooy muqaddima bi nga xam ne moom la cheikh bi duggee ci li nga xam ne mooy almabxathu althalith. Incha allah ñu ngi taxawandi foofu. Su ko defee ki njëkk si ñoom beneen xalqa ci moom la ñuy dalee mooy Abu Yazid Albastami wala Albistami. Incha allah ñu daal di jàngat ak dundam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci jotaayu 14eel ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikri suufi. Ñu ngi si page bi nga xam ne mooy 483. Ñu agsi ci kàngam yi nga xam ne ñoo gën a fés wala bokk nañ si ñi gën a fés ci école bii di école waxdatul wujud ak xulul ak littihaad. Ki ñu tànn tey ci ñoom Mooy Abu Yazid. Abu Yazid turam mooy Tayfur ibn Isa al-Bastami. Abu Yazid maamam majuusi la woon, waaye nag tuuboon na dugg ci lislaam. Turam sax moo doon Sarwashaan. Abu Yazid mu ngi dëkkoon Bastaam, comme niñ ko koy dàkkantele di wax Bastaami. Loolu di ab dëkk boo xam ne mu ngi ci diggante Xuraasaan ak Iraq. Ci diggante mag Iraq foofa la dëkk boobu ñuy wax Bastaam nekk. Mooy cosaanu Abu Yazid, te it fa la faatoo. Abu Yazid amoon na ñaari mbokk, ñoom ñëpp dañoo mel ni moom nekk ci tasawuf. Menn mbokk ma mooy Adam, meneen mbokk ma mooy Ali. Waaye nag Abu Yazid moo leen gënoon a siiw, gën leen a fés ci wàllu tasawuf, ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne dañ doon woote woo ittihaad, mooy bennoo ak jëmmi Yàlla ja, jëmmi mbindeef bennoo ak jëmmi Yàlla ji subhaanahu wa taala. Bokk na si ñi nga xam ne daañ nañ ko woote, te it am na ay wax yoo xam ne nag kenn jiituwut ko ci wax yu mel noonu ci biir tasawuf. Baat bii di alfana, Abu Yazid mooy ki ko njëkk a jëfandikoo ci maana mii nga xam ne moom la ko sufiyanke yi di waxee, te ñu romboon ko xam le ñetti xeeti fanaa yi am, wone ne benn bi bu yées la, te mooy waxdatul wujud, mooy gëm ne lépp Yàlla la. Abu Yazid moo njëkk a jëfandikoo baat bii di alfana te jublu ci loolu. Gëstukat bu ñuy wax Nicholson noonu la ko dëggalee sax, wuuteeg li nga xam ne Masini yoon moom la tudd ne ku ñu wax Dinnun al Masri mooy ki nga xam ne moom moo si jiitu Abu Yazid al Bastami, waaye li wér mooy Abu Yazid moo si jiitu Dinnun al Misri. Kon Abu Yazid mu ngi gaañu ci 261. Ñu ñëw tuuti ci xalaati Abu Yazid. Comme romboon na ne Abu Yazid li nga xam ne moom mooy fikratu al fana, di xalaatu fana ci ni ko sufiyanke yi di waxee, te mooy bennoo ak jëmm Yàlla ji subhaanahu wa taala, Abu Yazid moo ko njëkk a siwal ci biir ëttub lislaam. Dontu nag ne loolu théorie la boo xam ne nekkoon na Inde yàgg fa lool, ndax ñu ngi ko jëlee woon ci ñi ñuy wax alwaxidiya, seen pas-pasi la bokk, ndax waaxidiya ñoom kuréel la boo xam ne ñoom dañuy wax ne nature bi ak borom bi tabaraka wa taala yépp benn la, amul xaajale. Loolu moom mooy waxdatul wujud, mooy waxdatul wujud. Moo tax sax ñoom dañu naan pour nga àgg ci loolu, il faut nga jëfandikoo li ñu tuddee almuraqaba, di fuuglu. Loolu boo ñëwee ci biir falsafa suufiya alhindiya albudiya, di ñi nga xam ne ñoom ñooy albudiya ca Inde, ñoom ñu ngi am ñaari tur yu ñu koy waxee yoo xam ne si la ñuy jaar pour yegg ci mën a gëm ne lépp Yàlla la, maanaam littihaad. Pour nga yegg ci, am na lu ñu tuddee dayana, am na lu ñu tuddee assamaadi, samaaji. Dayana ñoom dañuy wax ne ibara an taamuli wal muraqaba. Dañuy wax ne li muy tekki mooy ngay settental ak di fuuglu. Samaadi nag moom mooy al istigraq, mooy labal. Ñu ne nag soo boole wante ñaar yooyu, muraqaba ak listigraq, si ngay doog a yegg ci martaba boo xam ne nag muraqib bi ak muraqab bi ñoom ñëpp dañuy daal di nekk benn. Maanaam ki doon fuuglu ak lam doon fuuglu, ku doon settantal ak lam doon settantal, ñoom ñëpp dañuy mujj daal di nekk benn. Loolu nag xam ngeen ne dëgg-dëgg mooy théorie bi nga xam ne mooy Moom la Abu Yazid al-Bastami indi ba noppi daal di ko tuddee alfana. Moo tax Abu Yazid moomu, loola mu ngi ko jëlee ci sëriñam bi nga xam ne ñu ngi koy wax Abi Ali as-Sindi, nga xam ne moom moo ko jàngal yoon woowu nga xam ne yoonu Inde la, ci di fuuglu ay noyyi. Abu Yazid noona la dugalee baat bi di alfana, noonu la ko dugalee ci biir ëttub lislaam. Waaye gis nga fa mu jógee ca Indien ya, fa la jógee ñëw dugg ci biir lislaam, jaaree ci yoonu Abu Yazid al Bastami, daal di dugg ci biir tasawuf. Moo tax suñ doon def foofu ab taxawub seetlu, dañ naan lu mel nii rek doyoon na ñu xam ne adresse u téere bi, di unwaanu téere bi, di alfikru suufi addaxiil, xalaat yi nga xam ne dafa dugg ci biir tasawuf te doon ci gan, doon gan sax si ëttub lislaam, yooya ay xalaat la yoo xam ne yu bari la. Yooya su nit ki jógoon raflewu ci parparloo, raflewu itam ci boppam, daa di dëgmal gëstu boo xam ne njub moo tax muy gëstu, dana gis lu baree baree bari, comme nazariya bi, théorie bi ñu romb nii, ne mu jógee koo Inde ba dugg ci biir tasawuf, dugg ci biir l'islam. Su fekkoon ne ñi nga xam ne ñooy dund tasawuf gëstu ne ñoom ci seen bopp rek, waxuma sax ñeneen, mais ñen ñoom seen bopp bu ñu gëstu woon loolu, daañ ci mën a am lu baree baree bari bari. Su ko defee loola dana leen gën a wan li nga xam ne moom la borom téere bi di wax ci ne tasawuf daa am ay xalaat yu bari yu ci dugg yoo xam ne gan la ci, waaye gan la sax si ëttub lislaam, te yooya war nañoo fexe ñu génne ko ba mu set wecc, ndax ñu mën a mel ni nga xam ne noonu la borom bi tabaraka wa taala bëgg ñu mel ko. Moo tax Abu Yazid, pour dëgëral gëm-gëmam boobu di littihaad, muy bennoo ak Yàlla, Abu Yazid doon na wax ne: min 30 sana kaana alxaqu miraati. Mu ne dippi 30 at borom bi moo doon suma seetu. Mu ne fa sirtul yawma miraata nafsi. Mu ne tey nag maay suma seetu bopp. Mu ne li anni lastu l aana man kuntuhu. Mu ne ndax kat léegi nekkuma ki nga xam ne moom laa nekkoon. Wa fi qawli ana walxaqu inkaarun li tawxidi alxaqi li anni adamun mahd. Mu ne moo tax toog fi léegi dinaan man, dinaan Yàlla, loola weddi tawxid, tawxidu Yàlla la. Loola weddi tawxid bi nga xam ne tawxid bu doon dëgg la, wéetal Yàlla dëgg-dëgg, loola weddi ko la. Mu daa dina li anni adamun mahd, ndax man damaa amul sax bay wax ne man di wax Yàlla. Kon li am yëpp lan la? Li am yëpp lenn la. Loolu ci ay waxam la bokk. Kon seet leen foofu rek, mel ni Abu Yazid léegi depuis 30 at Abu Yazid mu ngi yar boppam ci ay teggiinu sharia wala ay tàggatu yoo xam ne sufiyanke dañ koy tàggatu. Léegi nag waxtu yegg ak xam jot na, waaye waxtu daggu wëlis ay tënk, rawatina tënk yooyu nga xam ne dafa aju woon ci aadaab yooyu nga xam ne si la doon def riyaada. Léegi dafa mel ni yooya tinkeeku sa nag léegi jot na, mu daal di nekk nag moom Abu Yazid léegi di seetu boppam, nga xam ne fi muy jaar moom moo koy rëddal boppam, lim bëgg moom moo koy defal boppam, xaaratut si ndigali kenn wala ndigali lenn. Ndax léegi dem na ba yegg ci daraja boo xam ne fi mu nekk daraja bu kowee kowee la, doonatul Abu Yazid mi nga xam ne moom lañ xamoon démb. Ndax léegi tey Abu Yazid ndax daa amatut tey, maanaam Abu Yazid amatut tey, gannaaw boo xamee ne bennoo na ak borom bi tabaraka wa taala, comme ni nga xam ne noonu la ko waxee. Te itam moom loolu mooy li nga xam ne moom la doon wut. Moo tax mu wax gannaaw ga ne: xarajtu min bayazidiyati kama taxruju alxayatu min jildiha. Mu ne simmeeku naa ci suma Abi Yazid gi, Nekk gi ma nekkoon Abu Yazid, simmeeku naa ci comme ni nga xamee ne jaan noonu lay simmeekoo ci ab deram. Mu ne wa nadartu fa ida al aashiqu wal maashuqu wal ishqu waxidun. Mu ne ba ma xoolee ma gis ne mbëggeel kat ak kii bëgg ak ka ñuy bëgg ñoom ñépp benn lañ. Mu ne li anna al kulla waxidun fi aalami tawxid. Mu ne ndax lépp benn la su fekkee ne dugg nga ci monde bi nga xam ne mooy monde tawxid. Gis ngeen kon Abu Yazid, gis ngeen xalaatam yi ak waxam yi noonu muy dëggalee li nga xam ne moom mooy littihaad, te mooy bennoo ak suñ borom tabaraka wa taala. Wa yaqulu Abu Yazid, ba tey Abu Yazid nee na rafaani llahu fa aqaamani bayna yadayhi. Mu ne Yàlla damaa yëkkati taxawal ma ci kanamam. Wa qaala li ya Aba Yazid inna xalqi yuhibbuuna an yarawka. Mu ne ma Aba Yazid, su ma mbindee fi kat dañoo bëgg di la gis. Fa qultu zayyinni bi waxdaaniyatik. Ma ne ko ah kon de dang may taaralee ci sa kenn ki. Wa albisni ananiyatak, dang may solal itam sa bopp. Warfa'ni ila ahadiyatik, dang may yëkkati it yóbbu ma ci kenn gi nga doon. Hatta ida ra'ani xalquka qaalu ra'aynaaka fa takuna anta daaka. Mu ne ba nga xam ne sa mbindeef yi bu ñu ma gisee dañ naan gis nañ la yow Yàlla, fekk ne yow yaay doon man. Wala akunu ana hunaka, fekk man duma fa nekk, yow rek yaa fay nekk. Xanaa wax jooju itam ba tey wax ju leer la ci al ittihaad. Looloo tax bokk na ci xalaat yi nga xam ne daan na ko wax ba tey, daan na wax ne subhaani subhaani ma a'zama sha'ni. Li nga xam ne julit ñi dañ koy jaamoo Yàlla boole ko ci kalimaat yi nga xam ne yu gën a màgg la, xam ne fekk si Alquran fa subhaanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Yàlla di kañ boppam di ko màggal, kàddu yooyu nga xam ne ñun dañuy jaamoo Yàlla di ko kañe Yàlla di ko màggalee Yàlla di ko sellalee Yàlla, kàddu yooya moom daf koy wax ci boppam, danaan subhaani subhaani, tudd naa suma sell, maa a'zama sha'ni, dara gënta màgg li nga xam ne nii moom mooy suma mbir. Abu Yazid daan na wax loolu. Kon nag ku seetlu bu baax a baax a baax dana gis ne Abu Yazid mi moo tax ba tey bokk na ci wax yi nga xam ne daan na ko wax, daan na wax ne laa ilaha illa ana fa'budun, laa ilaha illa ana fa'budun. Te loolu yaakaar naa ne ab jullit moom bu ko déggee sax yaakaar naa ne yaramam dina daw lool, doom aadama toog di wax loolu ci boppam. Moo tax ku mel ni Tuusi di jéem a défendre Abu Yazid ci façon wax yu mel ni yi muy wax nii, waaye daa wax wax joo xam ne ku ko dégg ree daf lay jàpp sax, ndax dafa wax ne Abu Yazid lii muy wax ne laa ilaha illa ana fa'budun, nee na dafay jàng Alquran. Subhanallah. Waaw, ba muy wax subhaani subhaani ma a'zama sha'ni, moom lu mu doon jàng moom loolu moom nekkul ci Alquran. Subhaani subhaani ma a'zama sha'ni, loolu nekkul ci Alquran. Waaye gis nga ne Tuusi ci téeréem bi mu tuddee allama dafay wala alluma dafay jéem a dëgëral kii nga xam ne moom mooy, wala dafay jéem a layal kii nga xam ne moom mooy Abu Yazid al-Bastami. Kon daal dëgg-dëgg li ñuy mujjee rek mooy tontu yi nga xam ne Cheikhul Islam Ibn Taymiyata rahmatullahi alayhi tontu na ko ñu mel ni Abu Yazid mi ak ñi nga xam ne ñoo fas li nga xam ne moom la fas ci bennoo ak borom bi tabaraka wa taala. Ibn Taymiya ci biir waxam mu ne anna dalika mumtaniun, mu ne loolu dafa terewu, manta nekk. Li anna alxaaliqa walmaxluqa ida ittaxada fa in kaana bacda littihaadi ithnayni kama kaana qabla littihaadi fa dalika taaddudun wa laysa biittihaad. Mu ne bennoo jëmmi mbindeef di bennoo ak jëmmi Yàlla, loolu manul ne.
Mu ne ndax mbindeef mi su fekkee ne dafa bennoo ak Yàlla, su dee laata bennoo gi di am wala gannaagu bennoo gi amee dañoo nekkaat ñaar comme nañ ko nekkee woon balaa bennoo gi di am, nee na loolu taaddud la, kon bennoo amatu fa, ba tey ñaar lañ. Mu ne wa in kaana istaxaala ila cheyin thalith kama yattaxidu almaau wallaban wa naxwu dhalik mimma yushbihu qawla annasara, lazima min dhalika an yakuna alxaaliqu qad istaxaala wa tabaddalat xaqiqatuhu ka saairi ma yattaxidu maa gayrihi, fa innahu la budda an yastaxiil, wa hada mumtaniun ala Allahi, yunazzahu Allahu an dhalik. Mu ne su fekkee ne it ñoom ñaar ñépp a soppeeku jëm ci beneen mbir, ni ki nga xamee ne ndox ak soow dañuy daadi bennoo, mu ne loolu nga xam ne moo niidu wax yi nga xam ne nasaraan bi moom la ñuy wax, nee na kat kon su boobaa day waree ci loolu ne borom bi tabaraka wa taala day soppeeku dëggi-dëggi jëmmam ja doon leneen, ni ki nga xamee ne leneen yi leneen noonu la koy defee, lu mel ni soow ak ndox bu ñu jaxasoo woon. Nee na loola nag mbir la moo xam ne mu jomb la ci suñ borom tabaraka wa taala, borom bi di def loolu. Mu ne war nañoo sellal borom bi tabaraka wa taala walis ñuy gëm ci moom lu mel noonu wala ñuy fas ci moom lu mel noonu. Mu ne loolu moo tax nag bu ñu gisee ne Abu Yazid al Bastami pas-pasam mooy littihaad, te it bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a dox daa di tasaare loolu ci biir julit ñi, kon daañu xam lu tax boroom xam-xam bi ñuy wax Abdul Qadir as-Sindi, Cheikh Abdul Qadir as-Sindi, mu wax ci Abi Yazid mu ne: mahma yakun min amrihi fa inna arrajula kaana baidan an sunna. Mu ne lu mën a xew daal, Abu Yazid mii ku jàngat ay mbiram te settantal ko bu baax a baax, dana gis ne kii daal ku sori woon li nga xam ne nii mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la doon. Kon incha Allah foofu la ñuy taxawandi tey ba beneen xalqa incha Allah ñu dugg ci ku ñuy wax Alxallaaj, moom itam ci kàngam yi nga xam ne dañoo jiite woon école bii di école wahdatul wujud ak xulul ak littihaad si la bokk. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.